Alburax mi.
Yeggali.
Alburax mi.
Wallaay yeggali.
Dama doon xool ndax buur Guédé la bokk wala.
Wala lam toor.
Wala Tooro.
Ma ne.
Oui.
Passation bi neexul de. Lii nii nii nii. Nee na la bu doon Abdallah Dionne moom xëy na dana neex. Te wax na dëgg. Ma ne fii ak dimanche yàlla bu dara dal kenn.
Amiin yaa
Amin waay.
Yàlla bu dara dal benn candidat. Yàlla bu dara dal kenn fi ni nii fi nu toog nii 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 bu président bi newoon démissionné naa nii caaf xam de.
Maa la ko wax, maa la ko wax.
Yàlla bu ko yàlla roof.
Mais OS wax na ko keroog.
Nee na ko bul démissionné de, waaw noonu la ko.
C'est clair. Ay si si, noonu la ko waxee.
Moo tax dëgg leen bal bi.
Waaw.
Bu fi kenn merloo kilifa.
OS wax.
Bàyyi leen mu calme.
Te loolu luñ ko wax la am.
Jërëjëf président.
Ñu bàyyi mu sedd.
Jërëjëf président.
Ah.
Yàlla na yàlla fay.
Ah.
Yàlla na yàlla defar yépp. Yàlla na yàlla rafetal sàmm njaboot gi. Vraiment li ñu jot a dund yépp lu yàlla tudd la.
Waaw.
Yàlla namoon ni Sénégal dana dund nattu bi. Nattu nag bu dee jeex dañuy rafetal rek. Lépp na rafet, bu fi kenn merloo kenn. Bu fi kenn xuloo, bu fi kenn kii. Yenn wax yëre yi sax nañu ko wàcc moom fi na sedd rek dëgg bal bi. Ñaari fan ci des méttiwul. Bu ngeen fi merloowee nit fii guddi gi coow li nekkul fu mu jëm.
Dëgg yàlla.
Li nu fi dóor xale yi doy ah.
Wallaay doy na sëkk.
Doy na.
Doy na sëkk.
Talatuñu xuloo xeex. Li gën a important, sëñ Mansour da kaa wax. Passation bi difficulté la au vu de tout ce qui s'est passé. Le président li fi feeñ ni mu waxee ni démb dama ko xool ma ne yàlla na ko yàlla sàmm.
Amiin.
Waaye xam naa ne am na lu ko metti.
Non, lu leer la la.
Waaw.
Am na lu ko metti parce que nii affaire yi foofu nag moom xam naa ni mu wax mu bañ a wax moom am na koo xam ni yàq na cere ji.
Xajamal na ko di.
Tournure bi affaire yi jël xaaru ko woon.
Waaw, daa am koo xam dafa yàq affaire bi.
Xoolal le fait que déjà mu wax ak Amadou Ba rek.
Waaw, da ko xajal. Waaw.
Presse bi jot ci. Yooyu noonu.
Waaw, yooyu
yooyu baaxul, yooyu day ak
Waaw, c'est vrai, yooyu neexul, c'est vrai.
Yooyu tamit wax
léegi nag loolu ka ko génne.
Kan moo ko génne?
Waaw.
Amadou kan la waxal?
Ah kay.
Ak ban intérêt la am pour affaire bi génn?
Ah.
Boo jëlee problème bi. L'erreur monumentale du président Macky Sall, c'est quand Ousmane Sonko convoque les Sénégalais à la place de la nation, mu indi la bees ba amee gis-gis. Nit ñi dañ daan taxaw obélisque, moom mu indi toog ñu rengale ay siis nii yëpp toog mu taxaw wax. Boo nekkee nguur, da ngay respecté kooku. Boo nekkee nguur bu am gis-gis da nga naan kii ñëw indi lii, nit ñi toog di ko déglu nii, kii kana. Waaye laataa loolu li président Sall war a def la ma la fi doon wax alxamis.
Waaw.
Daa am koo xam ne président da kaa war a jàpp ne ko ñàpp.
Waaw, da ko war a ne ñàpp kay.
Xam nga kan?
Kana.
Kaka xalaatal ne ko dàqal Ousmane Sonko impôt.
Moustapha Diakhaté la tudd.
Te ba loolu yi am ca ña fekke Amadou Ba bii tey Dafa lankoon ne non non non, bu nu ko def, au pire des cas peut-être l'affecter, mais pas dàq ndax dafa yor njaboot lool ak lool ak lool ak lool.
Da ko bañoon.
Dëgg nga lool. Bu ñu yëgoon topp bu yëgoon topp Amadou de. Amaana bu toppoon Amadou, amaana mu def troisième mandat.
Ba président sax
Xaar boo ko ndànk. Amaana mu def troisième mandat bu toppoon Amadou ci conseil boobu. Bu leen ko dàq, bàyyi leen ko impôt. Bàyyi ko foofu wala nga jël ko jox ko direction bu mag. Yàlla nag lu mu nam itam kenn mënu si dara.
Waaw, dëgg la.
Yàlla tracé yoon. Mu génn ba agsi fii. Adversaire respect rek nga am ci moom.
Waaw.
Ci gi.
Kaa xeeb xeeb sa musiba. Moo tax léeg-léeg ci Amadou dama siy maandu. Si maandu de. Sénégalais yi jamono bi li ñu gën a bëgg ci àdduna mooy changement. Te loolu mooy dëgg. Te loolu yàlla na ko yàlla def.
Amiin.
Te incha allah rabbi dimanche yàlla na ndogu rek. Réew mi soppeeku, décor beeg gàncax geeg environnement beeg nit ñeeg lépp soppeeku.
Wallaay.
Yàlla na ko yàlla def te mu jig.
Qu'il y ait de la lune et des étoiles.
Incha allah. Waaye ma wax fii benn wax.
Mooy.
Ñu ngi dem ci élection yu jekk ci yomb mais yi compliqué. Yu jekk ci yomb mais yi compliqué. Élection boo xam ne xaalis bu bari dana tuur. Am na luy tuur waaye dana gën a tuur. Moo tax Sénégalais yi foog ñu am décision. Xam naa décision. Boo doon sukuraat sax doo ko laal. Ndax li nga war a dund après ci 5 at. Dégg naa la wax bi.
Ouais.
Wax na lu capital ci mandataire yi.
Mandataire yi.
Non, foofu ça va se jouer là-bas.
Non, sérieusement.
Parce que gis nga Assane.
Ay mandataire yi.
Assane, C'est difficile après publication.
Hein?
Ouais.
Ñu dabuwaat affaire.
Nga dabuwaat.
C'est ça.
Et souvent saa yu
Publication.
Et tout va se jouer là-bas.
Provisoire.
Voilà, bu contentieux amee ci ay affaire élection Bu ñu Publier résultat yi rek, problème
Loolu leer ngay wax.
Benn yoon laa ko mës a gis.
day am.
Surtout am na yenn bastion ci yenn bastion.
Surtout, surtout.
Mandataires yi koor sàmm.
Non, foofu dañ ko war a surveiller, am fa dañ fa war a teg ay projecteurs.
Affaire bi affaire mandataire yi la de. L'enjeu, c'est les mandataires.
Sëñ Mansour, xam na wax na la ko sax.
Oui, oui.
Imaginez Baye Assane mii Seck toog.
20 000 la ñuy am de.
Xëy xëy suba ñu ne ko bon. Yow Eh.
2 millions lañ lay jox léegi. Ne la demal ñibbi.
Waaye may ma loolu yow. Wuy ma.
Ma xam li may wax, man ma xam li may wax.
Xulil eh. Wuy ma li muy wax nii ak kay dëgg. Wuy ma.
Man waxantuma.
Yow benn.
Waaw.
Weeru koor bii, réew mi metti na.
Kori gaa ngi ñëw.
Te kori gaa yi.
Saaku ceeb 24 000 ak 25 000.
Waaw, wallaay kay.
Dégg déglu bu baax li ma lay wax.
Wallaay wallaay.
Yoruñu dara sunu classe gi. Lu amul lu nu ñaw, amul lu nu lekk, am na kii. Saa yow da ngay bokk ci. Oui, maa ngi ci gars yi, dugal nañ ma ci bureau yi là. Oui, maa ngi ci bureau yi, maa ngi ci kii.
Facile lañuy
Waaw.
Yow fu la yóbbu? Waaye man de Koussanar la ma gars yi sànni, mais xuli fa xam nga fa laay voté aussi kii.
Wala Ranérou.
Ñu ne ok. Donc yow yaay gérer foofu. Non, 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 leen bàyyi leen lépp sama loxo. Waaw, mais budget bi ñaata la? Bon, écoute, tu as 20 000, mais bon, entre nous tegal naa la ci benn 100 000 pour que nga tranquille di xéwal. Nga yegg. Serigne Mansour.
Waaye c'est que dimbali nu.
Nga woor ba 14 heures.
Waaw.
Lan la joxoon, joxe nga, réglé nga kii. Bu dee facture am na loolu laal ki taxaw.
Waaw.
Dese benn 20 000 sa poche.
Waaw.
Yàlla dong ngay wakkirlu. Pour ne dee rek.
Dana jaar yoon.
Waaye milliard sax bu taxee sama kanam du ngeen fi toogaat.
Mhm.
Régime bi, dégg nga wax bi?
Mhm.
Loolu nag daa bëri, daa du metti la. Sawaay nga xool daj kii. Te ñi nga bokkal bureau kenn ci ñëw. Mais alors gars yi yéen il faut ñu bàyyi xel ndogu bi aussi ah, parce que les gens il faut ñu ndogu fii ah.
Waaw. Te Yàlla boo jot message ci diggante bi.
Il faut ñu ndogu fii, il faut ñu kii. Te nag attention, mandataires yi bala ñu leen di corrompre, gars yi dañuy observer.
Message yu soxla. Waaw.
Ñuy xool, bu ñu xoolee gis Baye Assane bëree wax, mandataires yu bëri wax yooyu, moytu leen leen.
Mhm.
Doo gën a gaaw neex jënd ngeen baal bu ñu bëree wax nii. Wuy ma, mandataire bu bëri wax du concentré wu.
Waaw.
Mandataire bu ne tekk, il a l'œil surtout. Mandataire boo xam ne waaye fii duñ xoolal wax ji bare day dem.
Mhm.
Nga toog ba 14 heures, julli tisbaar, xaana ma julli kii ñu kii, affaire bi commencé, tendance yi comme normalement balaa midi lépp war na leer incha allah. Affaire yi commencé kii, te bu affaire yi commencé leer ci la xaalis bi di tuur.
Mhm.
Sa waay ñu kii la, sa numéro ñaata la?
Mhm.
Li muy wax waa ji du dugal 2 millions de 3 millions la ci dugal.
Wallaay.
Ay.
Te 3 millions xaju ci, xam day plafonné.
Ah, ba
Waaw, def na.
Mu ne wuy ma, moo kii la, wuy ma booy kañ ñu gisee am 4 4 4 4 buy gaare.
2 millions day plafonné. Gars yi dañoo ngooñ de.
Waa ji jël, wuy ma, di dara sama diggante gi comme ndogu bi xam te koor gi daa metti. Waa ji téye liyaasu million baa ko musul téye.
Wax nga dëgg de.
Waaw, boo ko musul tey, waaw.
Sa poche day diis.
Te pour laa du dara de.
Waaw, day diis.
Téléphone bi nga yoroon dootul jar dara, da nga koy téye rek, doo xam sax lu foo ne.
Déedéet.
Bu la Yàlla dimbaliwul
Ngay
Dëgg la.
nga taxaw xool. Waaja dawoon fee dem ca pale ba ñu mu tudd?
Waaw.
Jibril Ngom wala.
Jibril.
Fu mu dëkk? Mandataire kan la woon?
Matam.
Waa kii la woon waa Ah.
Matam. Matam.
Mandataire kan la woon laa wax.
Matam, xanaa waa
Non, non, xaw ma
Waa
Yeewi.
man waa Yeewi Askan Wi.
Yewwi la woon, waaw.
Waaw, déglu baax li ma lay wax.
Yewwi la.
Yeewi.
Te fu nu yuuxoo nguur gi mu yuuxu tàcc sànni.
Mhm.
Liaas tak nga xool sa téléphone ñu plafonné ko deux briques Wave.
Mhm.
20 000 ya desoon ca la nga yoroon des.
Kon
Mhm.
Wuy ma.
Te jot nga message su soxna si.
Ah, 17 heures kii.
horaire bu njëkk a génn nga lang.
Xoolal.
Maa la ko.
Wuy ma.
Takk jóg. Li buggaan doon wax, takk jóg.
Horaire ngay te horaire ngay def.
Ba pare fay téléphone.
Bu yeboo sénégalais yi.
Yéen bàyyi ba lëndi.
Eh, xollil xollil.
Kon nag war nañoo mën a publier
Da xollil dama
Ah, gars yi amul nag
élection yi.
lay wax.
lay am de.
Non,
Wuy ma.
Laa ilaaha
incroyable li ngeen def.
Déglu ma wax la, loolu benn la.
illallah.
Ouais.
Ma wuy ma.
Horaire bu njëkk a yooru parce que du horaire wu rendez-vous, horaire wu yooru lay doon nga tafu cëkk.
Awee yooru lay doon. Ku kii dem. Wuy ma.
Mooy fobaale.
Te nag téléphone bi dootul dox de. Benn. Bi ci des.
Waaw. Waaw.
Loolu mandataire yi la.
Mu ngi suñu kanam.
Waaw.
Bi ci des.
Un.
Les listes électorales ont été dévoyées.
Ouais.
Mhm.
Ñi waroon inscrire ñu bëri inscrire wuñu.
Ça c'est vrai.
Ndeysaan, waaw.
Effectivement.
Loi bi 3 mois la wax, ñu def ko un mois.
Un mois.
C'est extrêmement grave.
Du yoon.
Malheureusement opposition bi xeexu ko te daf ko waroon xeex.
Révision exceptionnelle lañ ko def.
Mais boobu tal nu kaa xeex, ñu ngi ci coowu Ousmane Sonko. Beneen bi moo di ne donc liste électorale yi, ñi ne ci diaspora bi, la diaspora c'est 6 7 8 %, matu ko sax ci votants yi. Mais fexe nañ ba ñu bëri boo xefee dañuy manqué le. Alors que la diaspora elle est pour Sonko, le candidat de Ousmane.
Mm.
Voilà.
Beneen bi nga jël ñi des ci géej gi, ci ay jeunes, ci ay xale potentiel votant.
Wallaahi. Mhm.
Yow karaaw ak ku ne
Ñi jotagul seen ay carte d'identité moo tax képp kuy wax ci 2 fan yi, xam nga lan nga war a wax?
Moom
Jëli leen seen carte électeurs yi.
Carte yi.
Préfecture yi dafa des.
te moo
Baax na.
Ma nga fa benn. Beneen bi, ka amul paas war a voté ji, dimbali leen ko mu vote, mu paasal ko mu voté ji.
Maa ngi dégg
Waaw.
Dim
ayo ba démb muy wax ni gars yi dem nañ ba pour sonal leen, dañuy jël yi carte yi war a dem Matam wala yeneen Matam, jël ko sànni ko Ziguinchor, yow Ziguinchor sànni ko, ngay wër doo ko gis.
déggoo li waaw léegi loolu épp nag fëli loolu wuy ma loolu épp nag baaka boole. Waaye nag heureusement am na kenn koo xam ni mooy contrôler lépp te moo ëpp doole loolu yépp, te képp ku ñu nar a corrompre mën na la roof ñu bañ la corrompre.
Muy Yàlla. Wallaay, wallahi mooy Yàlla suuf.
Allahu rabbana, Yàlla na Yàlla teg ci loxo, barkeel changement bi ñu bëgg mu am ci biir Sénégal.
Amin, amin,
Ñi bëgg Ousmane Sonko, bëgg candidat am, dañ naan Yàlla na Jomaay falu balaa 8 heures, te ci li feeñ normalement balaa 10 heures war naa mën a ne bu poubelle yi feesee dell ak Maroc leneen leneen ñu xam ka.
Waaw, loolu ce n'est pas vrai.
Benn ñun nii sama classe gi nga xam dañ naan Yàlla na Yàlla fal ki gën ci bopp réew mi, moo ko xam. Yàlla na Yàlla fal ki gën gën ci Sénégalais yi.
amin, amin waay.
Bu dee Jomaay la, Yàlla na ko Yàlla fal. Bu dee keneen la, Yàlla na ko Yàlla fal. Sénégal nu gënal, moo ëpp doole, moo ëpp njëriñ. Fi maa tëjee moo la, waaye na xumb te neex.
Na neex waay.
Ah, loolu mooy dëgg de.
Daa war a neex nag Mansour.
Waaye sekk na neex nag waay.
Altine doo war a xëy liggéey ci jàmm ak salaam.
Dëgg la.
Wiiw gi jib, ñu ne réew mi changé na, données yi changé na.
Te élection fet la. Wallaay, wallaay, dëgg la.
Ba pare yow ba en parenthèse, yow baal bi ñu baal presse bi.
Waaye nit ñi tiit nañ de, ñu ngi ragal na njuuj njaaj mën na ci am.
Waaw,
Waaw waaw.
Exonération fiscale
40 milliards.
Waaw, loolu moom la président Macky Sall defoon en 2012 bi muy door a ñëw.
xam naa ci xar.
Mhm.
Loolu moo jur li dundee presse bi dundee, c'est-à-dire que les accointances entre directeur de publication, rédacteur en chef, ñii universitaire au temps avec Macky, ñii xaritoo et cetera.
Ah, baax na.
Accointance boobu jur gars yi gëmm ci lu bari ba 2006 dañoo nelaw.
Wallahi dëgg la, wallahi dëgg la.
2017 sax la presse bi commencé mel ni kuy wax li xew. 2018 ñu planté wu ba fi ñu toll nii. Léegi nag baa ñëwee ba ci jub ay élections lu ni mel am. J'ose imaginer que l'orthodoxie continuera à régner.
Mhm.
Parce que leneen lu ñu fi doxal te du dëgg tamit, ah mbedd maa ngi fi de. Te génn ñu ndiraan la moom wóorut de.
Naa la wu.
Waaw, wóorut.
Da ngaa gis loolu ni danger la, waaw.
Waaw, man non, man gisuma danger parce que man bokk man ci niñ ma yaree.
Mhm.